Ku baax, ñu ngi lay nuyu, présenté wu.
Waaw, ñu ngi lay ziar. Waaw, man la Bess, man laay fa mbedd mi di membre l'APR à l'ordre, waaw.
Tey ngeen ñëwoon apporter seen soutien Abdou Karim Gueye Xrum Xax. Moral bi actuellement nu mu demee?
Waaw, di xam nga moom Sénégal moom toll na fu mu nekk nii, lii moom jàpp naa ne ndam la. Tey Sénégal yaakaaroon naa ne ñii fi diriger du ñu am problème mu man fii nii. Bu doon dañ fay indi Abdou Karim Gueye ndax mi ngi contre suñu diine wala mi ngi contre les imams wala mi ngi wax lu ñaaw si suñu diine, kon du ma fi ñëw. Yéen yaakaar naa du ngeen fi ñëw. Mais Abdou Karim Gueye li muy xeex, Yàlla moo ko njëkk a contre, jàllale ko ci gaañu baax ñi ba tukkal ci àdduna. Moom muy sénégalais nag, di jullit nag, amoon am droit ndax dafa bokkoon ci ñu doon xeex ne ñoom dañuy criminaliser homosexuel, dafa bokkoon ci combat boobu. Mu am droit nag tey jii nii ñëw Sénégal, ña mu doon xeexal dem na peut-être la ñu waxoon amut, moom mu ñëw jël combat bi, taxawaat ci turu nit dëggam bi muy woote di ko incarné, mu taxawaat di dëggalaat boppam ne la ma waxante woon ak ñii ak la ñu waxante woon ba taxoon ma ciy marché ko sonn amut, mu génne. Léegi nag moom problème bu ne dina ko ci jàkkoonteel, mais dara na xam ne nit dëgg gi muy woote ak li muy woote neex na Yàlla, parce que lii si jaamu Yàlla la bokk. Ah, tey jii nii bu ñu convoqué Abdou Karim Gueye, lan moo tax ñu convoqué ko? Daa wax ci mbirum góor jigéen. Lan la ci wax? Te lim ci waxee tamit ñaar muy sunu Sénégal gi, képp ku fiy liggéey ci loo xam ne Sénégal la ko moom, suñu alal la, ñun ñoo ko moom. Kon ñun war nañoo xool loolu, ña fay liggéeyee ñan lañu. Léegi ñu gis Sénégal fii, suñu justice bi moo woo kenn wala suñu justice moo def enquête ba trouver ay homosexuel fii Sénégal, te homosexuel yi ñu ci jàpp yëpp kenn gisu si acte nature. Acte nature bi ñuy wax naan la ñu am droit pour wax kii mooy homosexuel, kenn gisu ko ko tudd yomb moo gis ndax homosexuel yi pour ñu def seen acte nature yooyu, xam nga ni mos yombut. Kon loolu DK la, mooy dooleel góor jigéen. Man góor jigéen ñi am na si ñoo xam ne boo ko tegee si Sénégal naan bu ñu waxati lii wala bu ñu dexalee ni mooy yaa ngi dooleel góor jigéen, te dañ la woon criminaliser. Criminaliser boobu nag la leen sénégalais yi di demander. Mënuñoo wax ba duñu wax ci criminaliser, mënuñoo wax ba duñu citer ay turu góor jigéen, mënuñoo wax ba góor jigéen bu fi wane sa bopp ñu ne la góor jigéen nga, homosexuel la, bëgguñu la, dañ lay criminaliser.
Est-ce que kàddu yi ëppul dem sax ba naan kii règlement bi mu teg maanaam da leen di protéger?
Mooy dooleel góor jigéen. Effectivement dooleel góor jigéen la. Dafa am loo xamante ne soo ko defee rek mooy yaa ngi leen di dooleel. Maanaam tey jii nii da nga yore woon fii campagne ñëw nga ne Macky Sall dafa yor liste agenda bu muy prévoir pour les homosexualités.
Waa politique yi la, Pape Alé Niang, je rappelle que journaliste la, jiite direction.
Xam nga Waaw, léegi kon Pape Alé Niang moom ankay, Pape Alé Niang moom mi ngi woon ci loolu, mais Pape Alé Niang laa moom léegi moom directeur suñu télé ñun national, ñun ñëpp ñun sénégalais.
woon si promesse. Moomeelu askan wi.
Moomeelu askan bi. Waaye léegi moom lan moo si yoonam ba ñuy wax góor jigéen buy liggéeyee foofu nañ ko dàq, nañ ko fa jële? Moom lu si yoonam? Bu dee moom mi ngi protéger kooku kay day dooleel góor jigéen. Te man xam nga lan laa gëm: jàmbaar day bëgg jàmbaar, ku baax da ngay bëgg ku baax. Góor jigéen ku leen dooleel góor jigéen nga. Man boog loolu laa gëm. Képp ku yëkkati benn mot rek naan jekk naa, rafet naa, naan xaaral Rasulullah sax, boo ko ci waxee sax, pour man yow, pour man yaa ngi dooleel góor jigéen, parce que góor jigéen amul lenn luñ koy yokk lu dul li ci Yàlla wax rek, mooy bi nga xam ne da koy nuru nurulu, nañ ko génn dëkk bi, nañ ko dàq ca xaj bi ko doon nag ba mu leer na doon na ko, nañ ko rey. Mais ñi nga xam ne leer nañu doon nañ leen, nañ leen rey. Buñ leen mënut a rey, luñ naan criminaliser boobu noonu ñuy wax, au moins ñu defal ko askanu Sénégal, ñu am lu ñu satisfaire Sénégal. Sénégal ñoom dañu leen ko jox ñu doon mesure bu ndaw di ñu diriger, mais population Sénégal des millions la ñoo xamante ne les musulmans, les chrétiens bëgguñu homosexualité. Ñoom mënuñoo nekk ci li ñu bëgg di ko dox, population bi bañ li ñu ne duñ doxal loolu population bi. Kon dinañ jàpp ñeneen ak ñeneen ku dul Karim Xrum Xaax fii ci Sénégal. Bu fekkee ne nag dañuy dooleel góor jigéen, bañ ku wax problème góor jigéen fii Sénégal, na fi góor jigéen ñi juge. Ñoom nañu criminaliser góor jigéen wala ñu teg ci góor jigéen ay daan yoo xam ne pour population bi bu ñu gisee sax góor jigéen nature, acte nature bi, ñu lijjantil ko seen bopp ba benn du ci am daan après.
Règlement intérieur bu RTS boobu ngeen di wax, foo leen ko gisee? Est-ce que am ngeen si preuve palpable?
Règlement intérieur RTS.
Mooy article 18 bi mu naan dafay wax si wàllum genre, mooy protéger mbirum góor jigéen.
Waaw, mais Xam nga genre moom, genre moom booy xool camouflé nañ ko ci bëri si suñuy këyit sax.
Est-ce que loolu am ngeen ko wala?
Ñun suñuy këyit rek ñun falfilé nañ su lu bëri genre, mais genre boobu noonu sax du yoon.
Dindiwaat nañ ko loolu.
Dindiwaat nañ ko léegi, kon RTS la yem, kon RTS la dugg genre bi.
Non, Abdou Karim Gueye moo ko wax, ñun xamuñ si dara. Est-ce que loolu?
Waaw, xam Waaw, xam nga kon léegi bu dee bokk ci, kon lu indi plainte bi fii?
sa la bokkam déet?
Bon, bu fekkente ne loolu bokk ci, kon lan moo indi Karim ñu plainte ko? Bu fekkente ne genre boobu amu fa, kon waruñoo indi fii Karim. Bu dee am na fa nag, kon moo tax ñu indi ko te waru faa am. RTS warul am genre, RTS am dafa war a am femme, am homme, ñu xam ne c'est les hommes les hommes, les femmes les femmes. Mais genre moom mooy homosexuel, kon ñu ngi koy protéger. Bu ñu bañ loolu, bu fekkee am na fa rek, nañ ko fa jëlee. Genre boobu moom nañ ko effacer, jënd ko fa, indi homme, indi femme, point. Suñu alal la.
Promulgué nañ loi durcissement bi te yéen a ngi naan criminalisé ba tey. Est-ce que mën na leen noppalu si 14e législature?
Munta ne.
Wala si 15e bi, xam ne loolu moom duñ.
Xam nga tey jii nii, bu fekkente ne dañoo war a noppalu ko ci ne dindi nañ ne duñ def crime, non, man de du ma ci noppi.
Non, si bii 15e législature bi.
Beneen du amaat, beneen dina amaat, beneen bu amaatee, bu boobaa tey collectif yu mel ni Rappel à l'ordre, su boobaa politiciens yi nga xam ne ñooy diriger Sénégal la ñuy génne seen loxo ci biir Assemblée nationale. Population bi créer seen i collectif, les activistes ak ñeneen créer seen dem Assemblée nationale, doon fa majorité, criminaliser ko par force, te état du ci mën dara, président bi fi ñëw du ci mën tous. Ñun population bi, bu ñu amee majorité biir assemblée, par force ci première Assemblée nationale la ñuy criminaliser homosexualité fii ci Sénégal. Ñoom nag, bu fekkente ne seen 2 at yi leen dese, su leen neexee, mais Sénégal desul si 2 at dong. Sénégal des na ay année ci kanam kanam, te ñun ñu ngi fi nekk ay xale yu ndaw, sawar, am doole, am fit, am actif, mën a wax, mën a xeex. Lii moom dinañ ko xeex ba criminaliser ko Sénégal. État bi waaj a ñëwaat moom, bu nekkul ci projet max bilan am sax, bu mu fi sax laaj Sénégal. Wasalaam.
À l'encontre du directeur général bu RTS Pape Alé Niang ak propos yi nga xam ne yëkkati woon na ko. Salaamaaleykum Zapata.
Waaw, maa ngi ziar doom day, maa lay ziar. Ñu j'espère que yéen a ngi si jàmm. Bon voilà, tey dañu ñëw rek di prêter main forte à notre frère, waaw, Karim. Waaw, parce que waaw, nit la koo xam ne ñun xam nañ ni c'est un homme de principe, c'est quelqu'un boo xam ne li muy xeex dëgg la ci moom, te li muy xeex c'est pour l'intérêt du Sénégal. Voilà, moo tax kon suñu teewaay fii mënut a ñàkk. Waaw, mënut a ñàkk ñu ñëw prêter ko main forte.
Xaaroon ngeen ko convocation bi jóge si Pape Alé Niang wala?
Waaw, mu jóge ci moom, ñàkk a jóge ci moom, ñun dara bettuñu quoi. Parce que quelqu'un comme Pape Alé Niang, dañuy naan ci moom daa bokk ci régime bi rek quoi. Waaw, ñoom ñoo yeneen ñoo duyee quoi, ñoom ñëpp ñoo yem quoi. Waaw, ñun kenn si ñoom duñu bett quoi, ñun on est prêt. Waaw, dañu pare pour lépp.
Est-ce que maye woo leen tànk dem sax bay accuser nit si wàllum dooleel góor jigéen loolu?
Non, ñun accusé wuñ ko. Karim, je pense que accusé wul kenn, parce que waajo ñu tudd xaw ma Pape Birame Bigué xaw ma.
Pape Birame Bigué.
Waaw, kooku noonu c'est la gendarmerie moo ko jàpp. Gendarmerie moo ko jàpp, ñu jàppee ko wàllum góor jigéen. Waaw, ñu bàyyi ko parce que ñu ne dañ ko bàyyi ndax amul virus du sida. Waaw, kon yaa anguille sous roche quoi. Franchement, yaa anguille sous roche. Kon ça veut dire que ñoom jàpp ñu ay góor jigéen quoi, ay borom ñi am sida lañ jàpp. Voilà, kon Karim, man damay réitérer li mu wax, je réitère ses propos. Waaw, je réitère ses propos et damay soutenir li mu wax. Waaw, Pape Birame Bigué Ndiaye boobu amul droit tamit feeñati ñun suñu chaîne nationale, suñu chaîne nationale, parce que kooku il n'est plus, mënatul doon exemple suñuy doom di ko seetaan, suñu ay nit di ko seetaan, sénégalais yi di ko seetaan. Parce que sénégalais yi, comme li Ousmane Sonko waxoon na, ñun on tolère l'homosexualité, c'est faux. Ousmane Sonko, il a tout faux, c'est pas vrai. Waaw, dama bëgg àdduna dégg ko, ñu on ne tolère pas l'homosexualité au Sénégal.
Yéen ban taxawaay ngeen war a amaat xëy na si xeex wàllum góor jigéen, puisque criminaliser moom dootuñ ko wax si 15e législature bi, mais aussi itam lu soxal wàllum ak contre nature, loi bi nga xam ne voté nañ ko si récemment? Est-ce que yéen da ngeen jàpp ne ñoom la ñuy proposé, yéen ñi nga xamante ne nii xëy na yéen a si wax ñu leen di jàpp?
Non, xam nga loi boobu moo tax chaque fois Man, si mes proches, j'essaie de les expliquer, mais malheureusement au Sénégal, les gens, ils sont faciles à duper quoi. Waaw, parce que xam nga niñ lay naxee. Dama ma ba tey damay delluwaat ci njàngale maam Cheikh Ibrahima Fall. Maam daf la ne njàngum tubaab du lu dul noo mën a naxee nit ki te du ko xam. Ndax dañ ñu voté loi boo xam ne ñoom ñun criminaliser, ñoom ñoo ko waxoon ak Sénégalais yi, ñun ñu waxoon kook ñoom. Ñoom ñu ne woon criminaliser, tey ñu ne ñoom criminaliser woon, mais dañu def durcissement. Mais durcissement boo xam ne dañ ne yow, même yow mi boole, yow mi nga xam ne da ngaa xam kii góor jigéen la, nga boole ko, yow dañ lay jàpp tant que indi woo preuve. Léegi yow nan nga mën a indee preuve? Ba pare piège fu mu nekkat mooy yow soo indee preuve dañ lay jàpp tamit, ndax doomu adama amoo droit photo ko, amoo droit filmer ko. Waaw.
Sans son consentement.
Waaw, sans son consentement. Léegi kon yow loolu dafa nekk couteau à double tranchant, nañ waxante dëgg.
Règlement bi ngeen di wax, foo leen ko gisee? Article bi ngeen si wax aussi, muy article 18 bi wax wàllum genre, foo leen gisee loolu? Est-ce que loolu doy na comme preuve ne kii day dooleel góor jigéen?
Waaw, xam nga loolu ñoom ñoo ko voté. Ñun xaw ma sax ba léegi ndax xam nga sax lépp nam ci président ba léegi. Man xaw ma sax ndax président promulgué na ko wala promulgué.
Non, règlement bu RTS.
Ah.
Bi Abdou Karim bi indi coow li tey.
Waaw.
Parce que foofu la ne dafa am règlement bu bees bu ñu fa teg, muy protéger wàllum genre. Ñu teg benn interrogation si article 18. Est-ce que loolu da ngeen ko yor wala yoroo leen ko?
Non, man wax dëgg mu neex Yàlla, côté règlement boobu sax, parce que man xaw ma RTS ñoom seen ay règlement, wax dëgg mu neex Yàlla. Waaw, loolu moom xam nga lu ma ciy wax, damay wax lu ma leer.
Looy xaar?
Waaw.
Looy xaar tey fii, bàyyi mu ñibbi wala?
Non, damay xaar Karim ñu bàyyi ko mu ñibbi tamit quoi, parce que tamit Karim c'est un Sénégalais digne. Waaw, un Sénégalais boo xam ne tamit def fi loo xam ne tey jar nañ ko toppee. Waaw, jar nañ ko toppee. Au contraire, man kay damay durcir Karim ay waxam. Man dama ciy delluwaat et je réitère ces mots, dama koy réitérer parce que tamit xam nga Sénégal, man xam nga kañ lañ war a tàmm ragal. Moo tax ba am benn grand boo xam ne Sénégal ñëpp xam nañ ko, qui s'appelle Ba Diakhaté. Dafa am yu ma yàgg a wax. Waaw, mais léegi Li yi ma daan wax naan l'homosexualité, gars yi dañoo ànd ak gars yi, man dama ko gën a gëm.
Lu mu la wax?
Ba pare dama toggaat di defaat ay jàngat. Xanaa moom même le mot gatsa gatsa, gatsa gatsa, c'est un mot góor jigéen, parce que ñun suñu bàjjan yi ak suñu tante yi lañ daan dégg ñuy wax ay gatsa gatsa. Waaw, man ci ñoom rek laa mos a dégg ay góor buy taxaw naan gatsa gatsa.
Non, loolu wàllum politique la loolu.
Non.
Ça n'a rien à voir.
Mais xam nga, ça n'a rien à voir, mais ñun ay Sénégalais lañ, ñun xam nañ ay terme góor ak terme jigéen. Gatsa gatsa si boppam moo nekk terme jigéen. Waaw, man maa mënul gëm sax góor bi taxaw di tontonte naa gatsa gatsa, mënuma ko gëm.
Merci beaucoup.
Voilà.
Gis ngeen manifestation bi nga xam ne defoon nañ ko fi, ñoom waa rappel à l'ordre. Jusqu'à présent nekk seen logique muy xeex wàllu góor jigéen. Abdou, ñu ngi lay nuyu. Yow, je rappelle que FDR nga bokk, muy Force Vive républicain, voilà, membre de l'opposition. Tey sa taxawaay fii nii en tant que membre de l'opposition lan la?
Waaw, salaamaaleykum. D'abord man Abdou Gueye, coordonnateur Front pour les libertés des citoyens, membre FDR. FDR mooy Front pour la défense de la démocratie et de la République. Ñu ñëwoon tey pour soutenir sunu frère Karim Xrum Xax. Loolu moo ñu fi indi tey.
Tey bi ngeen ñëwee fii, d'abord noo leen gisee convocation bi ak kàddu yi nga xam ne moom Abdou Karim yëkkati na ko ba jural ko convocation?
Non, man awma problème mu ci kàddu yi, parce que wax nit wax na fi moins que li Karim wax, ñu convoqué ko. Nit wax na fi plus que li Karim wax, mu am liberté. C'est-à-dire que du convocation Karim en réalité. C'est-à-dire que si li ñu war a taxaw mooy d'abord pourquoi saa bu ñu laalee affaire homosexualité am benn parti politique bu yëngu. C'est-à-dire que loolu la ñu war a laaj: pourquoi saa bu ñu waxee homosexualité am parti politique bu yëngu?
Parti politique bi nga xamante ne bi ñu nekkee au pouvoir.
Mbirum Pape Alé Niang la ak Abdou Karim.
Pape Alé Niang, ban parti politique lay représenté tey jamono ji ma lay wax? Parti politique.
Directeur RTS la.
Ban parti politique lay représenté ba tax tey mu nekk directeur RTS? Dafa am parti politique bu mu représenté moo tax mu nekk tey directeur RTS. Bu dul woo, bu bokkul woon ci parti politique boobu, xeexalu ko, tey du nekk directeur RTS. Li ñuy wax lu leer la, lu ñu gis la. Parti politique boo xamante ne saa bu ñu tuddee homosexualité ñuy yëngu wala ñi fa nekk yëngu, c'est-à-dire que loolu la ñu war a wax, lan moo leen lié ak homosexualité? C'est-à-dire que loolu la ñu war a njëkk a laaj. Homosexualité nag au Sénégal, il n'est pas toléré, ah, pour que mu leer. Comme disait l'autre que ne homosexualité, il est toléré. Non, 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 il n'est pas toléré, parce que c'est homosexualité au Sénégal moom moo taxoon en 2015, si je ne m'abuse, Kaolack mu amoon benn jeune boo xamante, ay jeunes yoo xamante ne dañ doon wax ci ay homosexualité. Après mujjee nañ gis fan la ñu mujjee. Kon juste pour wax la ne la homosexualité, képp ku koy porter fii au Sénégal, gis nañ après li la ciy fekk. Kon homosexualité, il n'est pas toléré au Sénégal. Deuxième bi mooy ci parti politique boobu ma lay wax, dafa am ki nga xamante ne moom moo ko jiite, nekkoon maire Ziguinchor. Ban représentant la njëkkoon recevoir bi muy nekk, wala boog bokkoon na ci ñi mu njëkkoon recevoir, mu tudd Majib Nassa, secrétaire général Le Havre. Majib Nassa, ku ko xam xam ne koo xamante ne ku day promouvoir homosexualité, da koy jàppale, da koy dooleel. Même parti politique boobu ñoo fi ñëw au pouvoir. Li may wax opposition la ci convocation, ci invitation wu Majib Nassa, ñëw au pouvoir, invité Jean-Luc Mélenchon. Fan lañ ko recevoir? Mënoon nañ ko recevoir ci seen siège parti, mënoon nañ ko recevoir ci benn hôtel de la place, mais fan lañ ko recevoir? Temple du savoir, fi nga xamante ne ndaw ñi fa la ñu nekk di jàng. Jean-Luc Mélenchon ñëw wax discours am ba daaneel, waxul, tuddul ci waxu af homosexualité, mais waa ji nga xamante ne moom moo doon wax naan bés bu ñëwee au pouvoir daf koy criminaliser, moom moo njëkk taxaw wax ci kanamu Jean-Luc Mélenchon affaire homosexualité, ba tax Jean-Luc Mélenchon waxaat ko ci kanamam. C'est-à-dire que loolu la ñuy laaj Pastef, lan mooy seen problème? Tey ñu ñëw, nee nañ dañu dugal proposition de loi à l'Assemblée nationale wala projet de loi pour que ñu criminaliser homosexualité comme bi ñu waxoon. Ñu egg ci durcissement. Ci durcissement boobu lan la ñu dem léegi, dem ba wax ne léegi képp ku ko wax da ngaa war a indi preuve. Sénégal kañ lañ doon taxaw di wax naan homosexualité ku ko wax da ngaa war a indi preuve? C'est-à-dire que kon léegi dañu bëgg noppiloo nit ñi pour que ñu bañ a wax ci homosexualité. Affaire Pape Bigué Ndiaye bii tax tey ñu convoqué Pape Alé Niang nii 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 nii, lan mooy lan boobu bi tax ñu convoqué Abdou Karim Gueye? Ban problème la Pape Bigué?
Accusation yi ak politique bi nga wax, est-ce que bokk na quand même?
Non, attends, c'est-à-dire que dama lay wax mooy Pape Bigué Ndiaye, bu fekkee am na accusation boo xamante ne war na tegu ci kawam, jàpp naa ne moom la moo waroon porter plainte, mais Pape Alé Niang moom moo ko porter plainte. Defe yaakaar naa loolu la demee. Pape Alé Niang moom moo porter plainte Pape Bigué Ndiaye.
Pour boppam, moom dafa bëgg a setal deram, parce que nee na dañ ne day dooleel góor jigéen, daf koy promouvoir, loolu lay dénoncer, moo tax mu porter plainte.
Non, pour da ngay dooleel góor jigéen ak dooleeloo ko, c'est-à-dire que dafa am koo xamante ne présumé homosexuel la, ñu tudd ko ci sa biir bërëb, ci fi nga nekk di ko jiite, ñu tudd fa nit. C'est-à-dire que tey ñëpp xam nañ ne Pape Cheikh Diallo présumé homosexuel la, mais tey seetlu nga presse bi yëpp, saa bu ñuy relayer ci affaire homosexualité, dañ naan affaire Pape Cheikh Diallo. Est-ce que c'est son affaire? Est-ce que c'est l'affaire de Pape Cheikh Diallo? Ba presse bi saa bu kenn di relayer dafay wax affaire Pape Cheikh Diallo. Léegi pourquoi Pape Bigué Ndiaye moom mooy kan ba sur cinquantaine de personnes ñu jàpp leen, Pape Bigué Ndiaye rek moom la ñu si génnee, takkal ko bracelet électronique? Wala dafa am ku koy jàppale? Question la, dafa am ku koy jàppale? Bu fekkee dafa am ku koy jàppale, loolu dafa am ñu koy jàppale, nañ ñu ko wax. Pape Bigué Ndiaye moomu rek moom la ñu wax ci affaire homosexualité, tudd ko ci, ñu porter plainte Abdou Karim Xrum Xax. Wala dañoo bëgg léegi affaire homosexualité bi ñu waxoon ne dañ ko toléré Sénégal, ñu toléré ko ba kenn dootu ci wax? Non, affaire homosexualité dinañ ci wax, parce que Sénégal képp ku xam dëkku diine la, dëkku valeur la, dëkku culture la. Am na ñoo xamante ne ñoo fi jiitu, l'islam moo fi jiitu lépp, l'islam njëkk ko bañ, diine ñëw. Diine nag, bu ma waxee diine, du ma wax l'islam wala christianisme, ñaar ñëpp diine lañ. Xeex affaire homosexualité, bañ ko. Tey mu am benn parti politique bu ñëw bëgg mel ni dañ koy jàppale. Bu fekkee dañ koy jàppale, nañu assumer que ne dañ koy jàppale.
Ban taxawaay ngeen war a am, puisque bon, yéen a ngi naan criminalisé te durcir nañ ko ba promulgué nañ sax loi bi? Ban taxawaay ngeen war a am, yéen membre de l'opposition ak société civile?
Non, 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 amul luñ ciy taxaw. C'est-à-dire que li ñuy wax mooy ba fàttali Sénégalais que ne ñoom ñoo waxoon ne Bu ñu ñëwee dañu koy criminaliser, xeex ko, taxaw ci place de l'Obélisque, porté ko. Man mii dama bokk ci ñi nga xamante ne musuma ànd ak régime actuel, mais bi ma rombee place de la Nation ñuy signer pétition ci affaire homosexualité, dama taxaw bind, signer, dem sama yoon. Parce que affaire homosexualité, mën naa ne Sénégal bu ñu nee dañ koy criminaliser sax, dañ koy yombal. Gis nga, amul xeex. Lan moo fi nekk mooy nguur gi nañ leen xamal ne leen, fàttali leen ne leen yéen a waxoon ne leen boo leen ñëwee lii da ngeen koy def. Ñëw ngeen nag, yéen a ngi ut ay tappale. C'est-à-dire que bu demee ba premier ministre mën a taxaw pour wax ne bu bés bu ñu bés ñi ngi doon xaar, opposition bi ñi ngi xaar ñu criminaliser homosexualité pour ñu dem boole ñu occidentaux yi. Kañ le premier ministre respecte occidentaux yi bay bañ opposition bi dem boole leen, kalaame leen occidentaux yi? C'est-à-dire que loolu la ñuy wax. Ki nga xamante ne toujours saa bu waxee mu am reniement ci waxam, c'est-à-dire que loolu la ñu bëgg a laaj: lan mooy problème mu premier ministre ak saa bu génnee dina wax loo xamante ne nit ñi dañuy dar seen gémmiñ? Léegi nag pour xeex régime bi, jaru ko de, jaru ko. Sonko mooy Jomaay, Jomaay mooy Sonko. Ñoom seen biir ñi ngi reyante, nañ leen bàyyi ñoom ñaar ñu reyante. Opposition bi na taxaw fële di leen seetaan. L'essentiel, message bu may lancé mooy opposition bi, képp ku ci sàggan ba ne da ngay jéem a naïf naan da ngay dem di far ci Sonko wala da ngay dem ci far ci côté Jomaay, yaa ngi dem di far ci ñaar ñoo xamante ne ñoom ñoo bokk seen combat, ñoo ko xeex. La preuve, Ousmane Sonko ak Jomaay dañu wax ne depuis 2 ans ñoom ñaar jiboowuñu. Lan la ñu gis ñoom ñaar? Depuis 2 ans Ousmane Sonko mooy premier ministre, Bassirou Diomaye Faye mooy président de la République. Ba pare ñaar ñooñu ñu bëgg ñu wax ne ñu jiboowu leen. Jëkkër ak jabar bu nekk ci kër di sëy, ñu ne 2 ans ñoom ñaar di jiboowuñu te ñooy bokk lal, ñooy kii. Bu yàggee nit ñi dinañ laajte ne attends, lan moo xew seen diggante, lan moo leen teree divorce? Gis bu ñu naxante, c'est-à-dire que nguur gi dañuy xeex benn affaire, nañu ko xeex. Xeexuñu ko, nañ ko bàyyi noonu ni mu meloon. Ñoo fi waxoon nag ne Macky Sall dafay porter agenda homosexuel en 2022. Li tax Macky Sall perte grande ville yi ci élection législative, élection locale yi, c'est parce que ñoom dañoo campagne homosexualité. Lu tax Macky Sall amoon ballottage boo xoolee à l'Assemblée nationale, c'est parce que affaire homosexualité bi moom la ñu porté woon. Tey nag duñ leen ko kiiyee, dañ leen di fàttali ne leen yéen a ko fi waxoon. Jaa ngeen jëf.